Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ñu delsiwaat ci suñ jataayu tafsiratul muxtasara lil qiraati al ashri al mutawaatira, tafsir yi nga xam ne dañ koy gàttal lool ci fukki njàngin yi rot te wér. Baat bu ne qurraa yi wuute gañ ci wuute, ñu andi lañ ca am, noppi wax maanaam yi nga xamee ne nii kenn ku ne ci ñoom moom nga ci am, tax na ak maanaam yi leen làmbale ñoom ñëpp. Ñëwoon nañ démb ba ci bu bopp sumun si wa wassa biha Ibrahimu bani, foofu lañ taxawlu woon ci aaye jooju, tàmbalee woon ca wa is ja'alna al bayta masaaba, waaye ñu tàmbalee woon ca li ñu wute ci baatu fa umatti'uhu qalila, jëlloon baatub wattaxadu min maqaami Ibrahim, ndax Ibrahim gi ñëw ginnaaw ci wuuteeg Ibrahima gi lañu wax rek daal di ci teg baatub fa umatti'uhu. Kon wattaxadu noonu ñu ko jànge, li ëpp ci yéen ñu ngi jàng wattaxidu, mu leer ne kon ñaari njàngin yooyu moo ci am. Am na ñaari njàngin gën jaa néew ci li ngeen xam, te mooy ñaari njàngin yi mu am it, mooy ñiy jàng wattaxidu ak ñiy jàng wattaxadu. Wattaxadu Naafi ak Ibnu Amir ñoo koy jàng, ñoom ñaar ñooy jàng wattaxadu, nekk fi'lu maadi bi. Ñeneen qurraa yi ci des yëpp di jàng wattaxidu, mu nekk fi'lu amru. Kon niñ ko waxe woon daal ci qiraat yi, dañuy leeralante di firente, ndax wattaxidu mooy njàngeenu mbooloo mi. Suñ boroom tabaaraka wa taala ne jàppe leen maqaamu Ibrahim ab jullekaay. Wattaxidu mooy ndigal li, kon jàppe leen maqaamu Ibrahima boobi ab julleekaay. Ba mu ko waxee wattaxadu, ñu jàppe ko. Kon ndigal li daarul rek ñu daat koy def. Wattaxidu mooy def leen ko, wattaxadu ñu def ko. Ñaari njàngin yooyu mooy yi ci am. Maqaamu Ibrahima boobu yi nga xam ne moo nekk ca Kaaba ga, fa mu taxawoon di tabax Kaaba ga, wala suñ borom tabaaraka wa taala wax ne yéen ko def barabu jullikaay. Looloo tax ñu sunnaal soo waree Kaaba gi ba noppi nga julli ca maqaamu Ibrahim ñaari rakka. Ñëw na ci asar root ci Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, ni ko Abdullah ibn Abbas nettali jële ci Omar, mu wax ne dëppoo naag sama boroom ci ñetti bërëb ci alquran, wala boog sama boroom dëppoo naag man ci ñetti bërëb ci alquran. Ñaari yëpp, ñaari riwaay yëpp ñëw na ci. Xanaa dëppoo naag sama boroom ci ñetti bërëb ci alquran, waaye sama boroom dëppoo naag man, kon moom daa proposé, Yàlla daal di dëppoo ak moom. Bu dee bi gën a ami teggin nag moom mooy maa dëppoog Yàlla ci lim def. Mooy ñetti bërëb bi, benn bi mooy bii. Ba mu ñëwee ca ajja ga ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci maqaama Ibrahima, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen fii mooy maqaama Ibrahim fi mu taxawoon di tabax kaaba gi. Omar ne ko xanaa kon duñ ko def bërëbu jullikaay, ginnaaw fi la taxawoon di tabax kaaba gi nga xam ne ñun ñuy julli ñëpp fa la ñuy jublu. Bërëb boobu ndax mënuñu koo def ak jullikaay di fa julli? Mais aay ji daal di wàcc wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Benn baa ngi noonu mu dëppoog boroomam. Nee na bu ñaareel ba ummahatul muminin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Omar ñëw na ci moom ne ko sa waa kër ñi day ñu bari dañ fiy dugg te nit ñëpp yemuñu. Bu fekkoon day def nga ñuy nekk ñoo xam ñuy làqatu ba góor ñi fiy dugg duñ leen jëf, ñuy làqatu daal bañ a di feeñ. Nee na aaya daa di wàcc, daa di dëpp ak moom. Kon ba suñ borom tabaraka wa taala ne fa isa sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'i xijaab.
Waaye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo digaloon sa jigéen ñi ñuy làqatu di bañ a feeñ, ndax yow ku nekk da nga nekk nitu mbooloo, ku nekk lay ñëwal, kon sa jigéen ñi dañoo war di nëbbutu. Suñ borom daal di wax ne kon nañ def loolu, ku leen di laaj dara yi nanga ko laaj ca ginnaaw, taxaw ca ginnaaw kër ga, bul dugg. Min waraa hijaab, na am lu dox seen diggante. Nee na foofu it dëppoo na fekk boroomam. Ba mu ko jotee it ne ko lenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi moom danay def nangam ak nangam ak nangam, di koy yedd comme jigéen ñi niñ ko xamee rek ñëpp. Mu ñëw rawatina Xafsu ma nga xam ne moo nekkoon doomam, dugg ci ñoom wax leen ne leen benn ngeen bàyyi lii ngeen di toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen yëf yi jigéen yi ngeen di nekkante seen diggante, diggante wujj ak moroom ja, bu ngeen ko def suñ borom dana leen fi jël andi ñeneen ñu leen fi gën fuuf, ñoo xamee ne nii suñ borom moom du seetaan yonentam bi. Kon seen mbiri jigéen yii ngeen di jëmale ci moom, benn ngeen bàyyi ko rek wala suñ borom jële leen fi andi ñeneen. Nee na aaya daal di wàcc, asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu azwajan xayran minkun. Dafay aaya ji daal di ñëw dëppoog moom. Amaana suñ borom day boo leen fasee mu wotteel la ñoo xam ne ñoo leen gën fuuf, xayran minkunna muslimaatin, nekk jullit piir, muminaatin qaanitaatin taibatin aabidatin saaihatin sayyibatin wa abkaara. Nga suñ borom ni mu fonke yonantam bi, limal ko ne ko bu ngeen waxee bañ jële leen fi ñu mel nii lañ koy andil borom sifaat melo yu mel nu yu baax yii, muslimaat, muminaat, qaanitaat, ñu mën a jaamu Yàlla, taibaat, ñuy delluwaat di tub, aabidaat, saaihaat, sayyibaat, moo xam ay jéeg lañ wala abkaaran ak i jànq, ñëpp laa ko mën a andil. Te la jiitu aaya ja mooy ne bu ngeen nekkee di jéem a kompaloo di dal ci kawam, xam leen ne moom Yàlla mooy ànd ak moom. Yàlla mooy ki nga xam ne moom mooy kilifa, moo koy protéger, moo koy nekk ak moom, moo koy dimbale, ak Jibril ak saalihul mu'minin ak mboolem jullit ñu baax ñëpp. Lenn ci borom xam ne dañ ne gis nga jigéen ni mu garaawe, ñii ñëpp la Yàlla jàkkaar lool ak ñoom, ñoom dong Yàlla doy loolu, boole ci ne ko Jibril it mi ngi fi ak mboolem jullit ñu baax ñëpp ñëw jàkkaarloo yéen. Lu seeni pexe pexe rëy moom boobaa moom mun leen a jàll. Kon mi ngi noonu, ñaari njàngeen yooyu moo am ci baat bi, wattaxazu min maqaami Ibrahima ak wattaxidu. Am nañu ne bu dee ci wattaxasu ji moo gën a matale ci maanaa, ndax bu boobaa day làmbale ña ñu jiitu woon ak ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñun moom da ña ñu jiitu woon. Kon suñu borom day nettali ne ña ñu jiitu woon dañoo defoon maqaama Ibrahima musalla, ñu nit ñu ñëw topp leen ci loon, ndax yoonu ña nga xam ne wala diine ña ñu jiitu woon suñ diine la, su fekkee daa ji wuute wut ak suñ diine ji, maanaam seen sariya moom lañ leen yoonaloon, li fekk wuute wut liñ ñu yoonal rek boobaa day nekk sariya ci ñun. Ndax loo kon dañ leen a yoonaloon loola, kon ñoom la suñ borom di nettali, ñun ñu ñëw topp leen ca loola. Waaw, tax ñu ne njàngiinu wattaxasu bi kon moo gën a matale. Waaw, ndax imaam Saati nam ko firéew mooy amma matale na, mooy matale na ñu jiitu woon ak ñun ñi. Bu dee wattaxisu gi nag moom mooy dañoo digal ñun, am na ñu ko. Waaw, kon ñaari njàngin yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi ci am. Baat boobu lañ jëloon, ñu dellu si waat ci fi ñu war a tàmbalee tey, mooy am yaquluuna, ndax ñu ngi yemoon ci bopp sumun si falaa tamuutunna illa wa antum muslimun. Fiñ ci wuutewaat ci force bi mooy am yaquluuna inna Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaqa wa Yaquba wal asbaat kaanu hudan aw nasara. Nee na am yaquluuna googi ñaari njàngin moo ci am ba tey, am yaquluuna ak am taquluuna. Am yaquluuna yéen ñiy jàng wars, am taquluuna yéen ñiy jàng xafs. Kon ñaar yooyu moo ci am. Ñiy jàng am taquluuna mooy xafs moom ñu la wax léegi, ak Ibnu Amir ak Xamsa ak Kisaayi ak Xalaful Ashir ak Ruways an Yaqub. Ñii ñooy jàng am taquluuna bitta, ñi ci des ñëpp di jàng am yaquluuna. Ne kon boo nee am taqulu muy taul xitaab, am taquluuna, ndax da ngeen di wax ne inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, ndax la ko jiitu nga ci ñoom la doon wax. Qul atuxaajjuunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana amaluna wa lakum amalukum wa nahnu lahu muxlisun. Xitaab jooji am ñi jàng am taq am yaquluuna nag la jiituwaat mooy fa in amanu, ñooñee buñ gëmee bi mislana, ñooñee nag am yaquluuna.
Ndax dañuy wax ne inna Ibrahima wa Ismaila. Kon taaul xitaab gi ay ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloo yi wax ne, wala ñi nga xam ne ni day ñu fi nekkul la muy wax ne ñooña dañuy wax ne inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq wa Yaquba kaanu huudan aw nasara, ñoom yahudi wala nasraani ñee jiitoon, ndax dañuy wax ne Ibrahima daa nekkoon yahud wala daa nekk nasraan. Borom ni la ñaar yooyu yëpp nekku ci dara. Wax na leen ko ci suuratu Al Imran, maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Ibrahim du ab yahud du ab nasraan, du nekk, walakin kaana xanifan muslima, ku mokk ku déggaleen sun borom tabaraka wa taala, ku jébbaloon ay mbiram sun borom. Waaw, tax ne la ñëpp jiitoon ñëpp seen diine lislaam la woon. Mboolem ñan jiitoon it ay muslimoon lañu woon. Yenn tur yi kay day nekk turu yoo xam ne seen famille ñoom askanoo ñoom, comme yahud, nasara naka noonu ñu dimbale woon Isa, waaye du jëmmi tur wa moom turu ku wéetal Yàlla ku man di doon di ko jaam menn moom dong asaw tur mooy jullit. Mboolem yonent yépp ci loolu lañ nekkoon. Kon loola tax ñii biñ bëggee wax li suñ borom tabaraka wa taala ne qul a antum a'lamu amillah, foofu ci usul yi la bokkoon, ñuy jàng a antum ak ñiy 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 jàng antum. Juróomi njàngin yo noppi woon nañ ci ca baatub a anzartahum, loolu tax fuñ ci ñëwaati duñ ci taxaw. Kon dafay àgg rek. Kon ñi nga xamee ne ñoom ñooy wax loolu wala yéen ñii wax loolu da ngeen a gën a xam Yàlla. Kon Ibrahim moom ab jullit la bu mokkoon boo xam ne daa joxoon boppam boroom. Kon am yaquluuna ak am taquluuna, ñaari njàngin yooyu mooy yi nga xamee ne moo ci am. Boo ci jógee ñëwaat ci baat bi ci sës ci bi ñu wuutewaat mooy wamallahu bi gaafilin amma taamaluun wala in atayt. Ah déedéet, ñu ngi wuute baatu raufur rahim leen wax. Ah, inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Am na ñaari njàngin baatub rauf boobu, am ñuy jàng la rauf, am ñuy jàng la rauf. Fu mu mën di ñëw ci alquran, xarisun alaykum bil muminina raufur rahim wala raufur rahim. Inna Allaha binnaasi la raufur rahim wala la raufur rahim wa huwa alladi ahyaakum. Kon baat bi ñaari njàngin yooyu mooy yi ci am, la rauf ak la rauf. Ñiy jàng la rauf, la rauf gi ñun moom lañ xam, waaye la rauf mooy Shu'ba ak Hamza ak Kisaayi ak Xalaful Ashir ak Abu Amr ak Yaqub. Maanaam albasriyaani mooy Abu Amr, Yaqub ak Kuufi yooni ba mu des Xafs, mooy Shu'ba ak Hamza ak Kisaayi ak Xalaful Ashir. Ñoom ñooy jàng la rauf, ñi ci des di jàng la rauf. Ñaari yooyu yëpp luxa lañ ci baat bi, la rauf kuram ne rauf wala rauf lu demee ni xafuur shakur. Loolu tax ñu ñaari baat yi maanaam benn la, waaye dañ ne baat bii nag moo gën a nuroog yi borom sifaat yu bari, mooy rauf ji, ndax daanaka li ëpp ci li ñëw ci li tëggi ne suñ borom yi melal yi ñuy melal suñ borom la ay turam faxul googu lay nekk te moo gën a bari. Kon rauf moo gën a bari loo xam ne nii moom lay ñëw, xafuur, shakur, la axirihi, sabuur, yooyu yëpp baat bi tëggiin wi ci lu ëpp ci noonu lay ñëwee. Kon looloo tax ñu ne rauf gi moo gën a bari, ndax noonu ngay wax xafuur, shakur, te yooyu amul wuute. Kon bii mooy bi nga xamee ne ni moo am wuute, looloo tax ñu ne doonte ñaar baat yëpp bi maanaa waahid, waaye bee mooy bi nga xamee ne ni mooy bi gën a bari. Kon suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi wax jullit ñi foofu bi nga xamee ne wëlbati na kaaba gi, yahuud yi yeeg musrikoon di leen ci kii, suñu borom ne leen wa ma kaana allahu li yudiha imaanakum. Imaanakum foofu mooy salaatakum, seen julli gi ngeen njëkkoon di julli, Nga xam ne da ngeen doon juble baytul maqdis, te léegi suñ borom wëlbati kaaba gi mu jëm si wëlbati ni ngeen di jullee, ne leen jublu leen ca kaaba ga. Loolee ngeen njëkkoon di jaamu bu leen jàpp ne lu sànku la, suñ borom dana leen ko fay. Inna allah, ndax inna Allaha binnaasi la raufur rahim, ku am yërmande la, ku ñeewante jullit ñi la. Kon bu wëlbatee seen jëmm yi ngeen doon juble baytul maqdis, ne leen juble leen ko ca kaaba ga it, tegtalewul ne la ngeen njëkkoon a jaamu moom day sensé, ndax loola ci ndigal ngeen ko tegoon, te suñ borom moom lim soxla looy def lu ne rek na tegu ci ndigal. Jaamu giñ koy jaamu lépp dara la ko jëriñut, li ko ci yitteel rek mooy xol bi nangu na. Donc loolu moom moo ci, waaye yow mi nga xam ne yaay fanaanee julli di yendoo woor, ak ki nga xamee ne nii defalu suñ borom dara, yow mi ko def lu mu ko jariñ dara. Li ko ci lim kii rek moom mooy xam ne xol bi yow lim lay kii daal nangu nga. Bokkut ak ñun ñi nga xamee ne ni ñun mbindeef nga xam ne boo ñu defalee dara dañuy jariñ. Boo toggee yàkkal ma wala nga jox ma dara wala nga defal ma dara, lool damay jariñ. Suñ borom nag li nga koy defal da koo jëriñoo. Looloo tax yow nga defal ma ak keneen ñàkk maa defal duñ yem ci man, ndax boo ma defalee man damay jariñ, ki ma defalut du ma jariñ. Ah, ki ma joxub junni kay ak ki jël ci man junni kee damaa lor man. Ah, waaye ki ma joxut junni moom defalu ma dara, jëriñu ma. Bu suñ borom nag boo jëlee moom bañ nga ko ba sax booy jox dana la jox ko ñeneen ña koy jariñoo. Kon lu muy jariñoo? Julli gi ngay julli, sëgg ak siggi gi ak woor gi ki loolu lépp lu mu koy jariñ? Yàkke ko def ak ki ko def dara la ko jëriñut. Waaye li ko ci yitteel mooy ne yow nangu nga, kee nag daa bañ. Kon nangu loo tax xol bi mooy la nga xam ne moom la suñ borom tabaraka wa taala di xool, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñ borom xoolut ci seeni melo ak seeni askan wala leneen, li muy xool mooy seeni xol. Kon xol ba bu nangoo rek mooy waral nag nga nangu jëf yi suñ borom tabaraka wa taala digal ne la dee ko def. Di kon jëf yooyu day wone nangu xol bi donc, waaye jëriñu suñ borom tabaraka wa taala dara, ñàkk a jëf gi it du ko lor dara. Kon li mu ciy fay mooy loolu tax lu mu ciy fay lu ne ci yow lay delluwaat donc, yow lay jariñ. Ku ñàkk a defit boppam lay lor. Kon jublu ga ngeen jublu woon xibla, ga jublu baytul maqdis ak gi ngeen jublu fi mu ne nii ci kaaba gi, mooyam fa sun borom dong. Fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Waaye nag nee na la defal lii ndax danga ko def, kon ko def ko rek mu am ak yërmandeem ak mbaaxam nag daal di jël ci yëfam yi nga xam ne du jeex daal lay jox. Kon ginnaaw lee yaa ngi ko defoon ci ndigalam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sabaqa dirhamun alfu dirham, da ngay gis ku joxe junni ci yoonu Yàlla, kenn joxe dërëm ci yoonu Yàlla, kii ab dërëmam ëpp, ndax lu tax gën a sell ga. Kon sun borom looloo tax mu ne jullit ñii it la ngeen njëkkoon a julli doonte jubluwu leen woon ca kaaba ga it, loola du sànku. Waaw, sun borom tabaraka wa taala dana leen ko fayal ba mat sëkk, mooy la raufur rahim. Ñaareel beneen bi ci topp mooy baatu wamallahu bi gaafilin amma taamaluun, kooku moo ci topp, ndax amma taamaluun jiitu na ko, mooy bi nga xamee ne ni mooy bi ñëwoon ginnaaw am taquluun, mooy wamallahu bi gaafilin amma taamaluun tilka ummatun, waaye boobu weesu nañ ko ba ñëw ci la raufur rahim wax fi loolu. Kon bi ñëw ginnaaw la raufur rahim moo ñu tax di wax, mooy bi nga xam ne wala in atay na moo ci topp. Boobu moo am ba tey ñaari njàngin, amma taamaluun googi ak amma yaamaluun, boobu lañu xam. Kon ñiy jàng amma taamaluun mooy Abu Jaafar ak Ibnu Amir ak Hamza Kisaayi ak Rawh an Yaqub, ñii ñooy jàng wama allahu bi gaafilin amma taamaluun wala in atayta, ndax am na beneen amma taamaluun buy ñëwaat ci ginnaaw tuuti yi nga xam ne wa min haysu xarajta moo ci topp, danañ ci ñëw. Waaye bii nag nga xam ne wala in atayta moo ci topp, boobu Abu Jaafar ak Ibnu Amir ak Hamza Kisaayi ak Rawh an Yaqub ñoo koy jànge amma taamaluun, yi ci def di jàng amma yaamaluun. Kon amma taamaluun taawul xitaab na suñu boroom nekkul koo xam ne ku sàggan la, ku ñàkk a xam la, wala koo xam ne dara da koy raw ci li ngeen di jëf. Wala ñoom ñi nga xam ne ñooy ñe xaybu gi, ñee nga xamee ne ñooy ahlul kitaab ak ña jiitu woon, lañ doon defit amu ci dara loo xamee ne nii lu ci mën a raw suñu borom la, wala lu ko ci mën a rëcc, wala loo xam ne nii sàggan na ca. Kon li ngeen di def bàyyi leen ko xel, te xam ne bu ngeen ñëwee moom rek la ngeen fiy fekk. Innama hiya amalukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha.
Seeni jëf la rek. Kon sun borom tabaraka wa taala ci aaya ji nee na wama allahu bi gaafilin amma yaamaluun, ci li ngeen di lañ doon def ñoom, wala amma taamaluun, li ngeen di def yéen. Daan ne wala in atayta allazina utul kitaaba bi kulli aaya ma tabi'u qiblata. Waaw, ñi nga xamee ne ni ñooy ahlul kitaab, yahudi yi ak nasaraan yi, ci suñ borom namuwut ñu gëm, loo leen man di andil ci ay kiimtaan du tax ñu nangul la sa xibla gii muy nga xam ne mooy kaaba ga, ndax ñoom dañuy taxaa suub, mooy parparloo jaahiliya googi ngir ne ñoom fee mooy xibla gi, saam googi ci baytul maqdis. Kon yow defal li la war rek te nekk ca ba àgg fi ci, ndax lii yow mii nga xamee ne nii yow yaay yonent bi, yow lañ gën a xam, dañ laa xam bu wér ni ñu xamee seen doom yi mu leer ci yow nañ te taxul ñu gëm la. Alladina aataynahum alkitaaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum, mooy ñii dañ laa xam yow mii mu leer leen naññ ne yaay yonent bi nga xam ne ñoom moom lañ doon xaar, ni ñu xamee seen doom yii noonu lañ la xamee. Waaye la gis nga la jëf, wa inna fariqan minhum la yaktumuuna alxaqa wa hum yaalamuun. Ña nga xam ne ñoo ciy seen fóore ñooy nëbb dëgg ga te xam nañ ne lii mooy dëgg gi, ñu di ko nëbb di réeralal ña jàngut ca ñoom. Aay ji ci topp muy bi ñu wuute waat mooy wali kullin wijhatun huwa muwalliha. Baatu muwalliha boobi am na ñaari njàngiin, muwalliha googu nga xam ne moom lañ xam, ak muwallaha. Muwallaha mennum Ibnu Amir moo koy jàng, di jàng wali kullin wijhatun huwa muwallaha, ñi ci des ñëpp di jàng muwalliha. Bu dee muwalliha daal nekk ismu fa'il, bu dee muwallaha nekk ismu maf'ul. Maanaam wali kulli wijhatun huwa, kenn ku ne ci ñoom am na wijha, jubluwaay, bërëb boo xamee ne huwa moom muwalliha moo koy aji jublu, xam ne benn fa'il lay doon. Kon kenn ku ne ci kuréel yi am nga kuréel, am na wijha boo xamee ne nii yow foofa ngay jublu, wala nga def faay ji suñ borom ne suñ borom foofa la la jubale. Bu dee mu wallaaha nag daa di nekk ismu maf'ul, ba tey ku ne ci ñoom wijhatun huwa mu wallaaha moom la jublu, wala Yàlla jubale na ko foofa, def Yàlla def na ko mu jubale boppam foofa. Huwa mu wallaaha, mu wallaaha mooy ab jubluwaayam, mu walliha nag mooy ay aji jubloom. Wali kullin wijhatun huwa moom sun boroom ñu ko nattale foofu nga xam ne mooy faa'il bi, wala ñu def ko alfariq bi nga xam ne moo jublu foofu, huwa moom mu walliha moo koy mustaqbiliha mooy aji jublu ko, wala sun boroom moo ko jubale foofu, wala nga ne mu wallaaha mooy ab jubluwaayam. Kenn ku ne am nga ak jiha wàll goo xam ne nii mooy sab jubluwaay, bu dee ci Yàlla def na ko muy sab jubluwaay, yow it mu nekk sab jubluwaay. Kon huwa mu walliha ak huwa mu wallaha, ñaar yooyu mooy yi nga xam ne moom mooy yi ci am. Aay ji ci sos mooy wama allahu bi gaafilin amma taamaluun, ba nga xam ne bi men fastabiqul xayraat moo ci topp, aynama takunu yati bikum allahu jamian inna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa min haythu xarajta fa walli wajhaka shatru almasjid alharam wa innahu lalxaqu min rabbik. Xam ne wama allahu bi gaafilin amma yamaluun googi nga xam ne moo min xaytu moo ca toppaat, moo am ñaari njàngin, amma taamaluun ak amma yamaluun. Bu dee bii moom Abu Amru dong moo koy jànge amma yamaluun, ñi ci des ñépp di jàng amma taamaluun. Bii nga xamee ne nii mooy wama allahu bi gaafilin amma taamaluun, Abu Amru di jàng amma yamaluun. Ba tey di delluwaat ci taawul xitaab yi nga xam ne ñoom nga jàkkaar lool di wax, wala mu delluwaat ci yaaul xayb. Suñ borom nekkul ku sàggan ci li nga xamee ne nii moom ngeen di def, wala nekkul koo xam ne ku sàggan la, wala ku xamut, wala koo xam dara da koy ump, wala ku dara di raw te li nga xam ne moom ngeen di def, wala ñoom moom la ñuy def. Kon nag bàyyi leen bu xel bu baax ci li nga xam ne moom ngeen di def, te lu ngeen def lu ne xam na ko. Baatub li àllaa romboon nañ ko ci buntu baabul mufrad, moom it ca usul ya la, waaye waxuñu ko woon, danañ ci romb. Mooy ne am na ñaari njàngin baatu àllaa ci ñetti bërëb yi mu rot ci alxuraan: li àllaa yakuna linnaasi aleykum hujjatun fii, ak li àllaa yakuna linnaasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli ca nisa.
Ak li allah ya'lama ahlul kitaabi ca suuratu Hadiid. Ñetti bërëb yooyu yëpp, qurraa yëpp noonu nga ko dégg, noonu la ñuy jàng. Azraq an Wars, du Warsu bépp sax, waaye ci tariqa Azraq mooy jàng li yàlla ci ñetti bërëb yëpp, di jàng li yàlla, ñi ci des ñëpp di jàng li Allah. Baat bi ñuy taxaw mooy baatu yatawwa, waaye mel na ni agsi nañ ci minute yi ñu amoon kat, minute yi agsi na. Kon foofu la ñuy taxawlu ba suba ak jàmm, insha Allah. Naqif inda hadha alhadd ila an naltaqi maakum fi sabahi alghadi, insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.